La bu xaw a bu ma mënul wax noonu, mais bon, naa ko jéem a xool nan laa koy waxee. Kii laajte naan borom këram dafa nekk bitim réew, ci guddi koor jëkkër ji daf koy soxla, mais appel vidéo la ñuy def. Est-ce que loolu Voilà, muy affaire bu xaw a garaaw sax.
Envoyé na ma question bi. Pape, balaa maa ñëw ci question bi, damay fàttali rek li Assane doon wax sànq. Sëy moom, jigéen ku ñu ko may te doo muñ, dinañ la konteel 50 jabar ci weer wi. Parce que ki ñuy roy ñun ñëpp muy Seydina Muhammad Daf daan muñ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga Pape, yonent bi dafa mas a werante ak ay soxnaam, ni leen maa ngi leen di bàyyeeg kër gi dem toog ca jàkka ja weer, du ngeen ma gis. Mu dem def ci jàkka ji 29 jours. Bi mu ñibbisee ci kër gi, benn soxnaam jug taxaw ni ko: ah, du weer nga waxoon? Manqué na benn fan looy ñibbisi. Yonent bi ni ko weer mën na nekk 29 jours te du mat 30.
Sallallahu
Dëgg la.
Ba tey la ma waxoon maa ngi ci. Segam nag moom mi gën ñëpp la ñuy kokkali. Sàkkantuma la ak ñun.
Dëgg la de.
Moo tax yooyu boo gaawee tàkk wala nga gaaw a gis sa bopp, chaque jour ci mer ngay dëkk. Benn góor gu baax nee na soxna soo ko takkee, ñaari mbuus la yor ci loxo bi. Benn mbuus mi daa bënn, bi ci des bënnul. Nee na loo ko defal ci lu baax, ci mbuus mu bënn mi la koy def.
ci bu bënn bi la koy
Loo ko defal nag ci lu bon, mu def ko ci mbuus mi bënnul. Da ngay nekk ak jigéen.
Mën naa ko séddee.
Da ngay nekk ak jigéen, pap, taxawu ko biir ak bitti, soxlawul dara, dara manquéwul. Benn tàkkusaan ngeen di xuloo, mu tàccu la, ni la ba ma duggee ci yow laa torox, musoo maa defal dara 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 ci àddina. Te bu xippee ay bëtam xool, xam na ni bu dul woon ak yow mu torox. Kon góor ñi nañuy jiital muñ te xam ni jigéen ku ko yor foog ngay muñ, muñalante la, ndax bañ ak làmmiñ la. Yenn saa yi da ngeen laale. Yow ku góor ki it, boo ko tooñee baalu ko àq. Sénégal dañoo habitude sa jëkkër même bu la tooñee yaa koy baalu. Fan lañ ko bind? Loolu du sharia.
Thank you.
Sa jëkkër bu la tooñee, yow yaa koy baalu àq.
Thank you.
Loolu amul fenn. La Yàlla waxoon rek: kunu qawamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabina in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Yàlla nee na dëgg gi boo ko waree ràcc mu dal sa papa, ràcc ko mu dal ci kawam. Bu dee sa yaay noonu, bu dee sa jëkkër noonu, bu dee keneen ak keneen noonu, parce que dëgg dëggu Yàlla la, kenn moomu ko. Léegi nag ndaw si jëkkëram sori, nekk bitim réew, moom mi nekk Sénégal, man de jànguma fenn, xëy na ñaar ñi jàng nañ ko, mais man de jànguma fenn fu ñu nee dagan na ci jëkkër ak jabar ñuy wax appel vidéo ba ku nekk di yëg sa bopp. Sëy daal ba ma koy jàng, pap, ci condition yi muy amee, sa jëkkër day tukki, ñu laaj la yow ku jigéen ki ñaata temps nga ko mën a muñal, mu ne mën naa koo muñal ba 6 mois la, sama xaar 6 mois la yam. Ñu ne ko góor ki ñaata weer ngay def? Mu ne dinaa ëppal 6 mois. Ñu ne ndaw si comme mënoo xaar 6 mois, nooy def? Mu ne damay ñaan baat dem. Ndaw si ni damay ñaan baat dem. Wala mu ni sama jëkkër muñal naa ko, na dem wuti teraanga. Heure bu amee këyit bu ñibbisee fekk ma fi. Am na ñu ne ci réew mi ñoo xam ne, pap, ba seen jëkkër tukkee kenn xamul kañ la.
Wallaay ñu ngi toog di Dëgg la.
Boobu ba léegi ñu ngi muñ. Te kenn gisu leen nag ci lu ñàkk
Bëri na fi, bëri na fi lool.
Trop, xam naa ci ñu bëri.
Xam nga solution bi lenn kese la. Waa ji ba mu ñëwee ci yonent bi ne ko man daal damaa bëgg jigéen, xaw ma nu may def. Yonent bi ne ko del woor, ku woor du moy. Comme mënoo bañ a woor, mënoo bañ a moy, del woor. Ki jëkkëram tukki na muñ ba jëkkëram ñëw. Réseaux sociaux ak ni mu yàqoo, ngay summeeku ci appel vidéo. Yenn saa yi nga ni sa jabar defaral ma vidéo yónnee ma ko. Bari na ku vidéo am tas, da koo def ba pare tàpp tàqali ko jëkkëram, ñu téye vidéo yi di la ci chantage. Ba nga ko koy defal jàmm amoon. Booba soxla na ko lool, waaye xuloo ñëw na, tàqalikoo ñëw na, mu téye vidéo yi ni la am naa lu ma yor ci yow.
Xam nga Sénégal dañoo gaaw ci yooyu, yor naa say vidéo, yor naa say affaire.
Mais moment bi ngeen di sëy la ah.
Ñu chantage la.
Mais moment bi ngeen di sëy.
Ca moment bi ngeen doon sëy,
Ca ba muy neex ca ba muy neex la.
Mais bu génnee kay day ñaaw rek.
jamono bi ngeen doon sëy nga ko def. Léegi nag tas ñëw na, mu téye vidéo yi. Vidéo yu tas yu ci bari.
Mais nga tukki nii, nga tukki yàgg sa jabar ngeen def appel vidéo daganul.
Du ma ni dagan na, du ma ni xaraam na.
Wax na lu leer, nee na jàngul fenn ni.
Dama ni dama ni man jànguma fenn ci sharia ak sëy.
Waaw.
Ni ñu ko yonent bi jàngalee. Ni mën nañoo daganal ku tukki di wax ak sa jabar appel vidéo muy summeeku ba muy yëg bànneex nga yëg bànneex.
Waaw, mais bu fekkee moo xam moo mën a téye sa jëkkër ba du def dara aussi.
Te fi jamono toll sax saaneex saaneex saaneex, te fi jamono toll, réseaux sociaux toll fa, chantage bi toll fa, téléphone bu réer toll fa, moytu day jaadu.
C'est vrai.
Mais loolu beneen côté la.
Yow laa faral.
Mais bu fekkee tamit sa jëkkër gis la noonu, mën na tax mu téye boppam aussi.
Moo may ma
Xam nga wax saaneex,
Waaw, parce que am na jigéen ñu bari itam dañuy bañ seen jëkkër dem feneen, moo tax
Dem feneen.
mais ça
ñuy juste faire plaisir à
Waaw.
xam nga sa soxna mën nga wax ak moom appel vidéo normal.
leur mari.
Waaw.
Nga toog jàkkaarloog moom, ana xale yi, nangam nangam, ba tëdd ngeen, yéen a ngi ci jàmm, dinaa ñëw jour tel, nangam
Waaw. Waaw.
Ana bébé Soso, ana
ak nangam.
Waaw.
Soso, ana bébé Soso,
Ah, ana bébé Zozo nu mu def, mbaa mi ngi nelaw.
Waaw, mais loolu dafa am ñu mu doy.
Waa mais falaa jëm,
Am ñu leneen ñu lële ñële doy.
ana Marie,
falaa jëm.
Waaw.
oui Marie.
Mais alou sa jabar décroché nga ne ko summeekul ma jàkkaarloog yow.
Waaw. Waaw.
Du ma yem ci summeeku, mais wax ma wala nga def luy tax ma am bànneex ba ma yëg sama bopp ne la coupeel.
Waaw. Waaw.
Loolu jaaduwul.
Jaaduwul.
Déedéet, jànguma fenn it ni dagan na.
Waaw. Dafa jaaduwul parce que yow ci yow la jaaduwul, parce que dafa jaaduwul parce que
Maanaam dafa rafetul nag, rafetul ci gis-gis. Man it jànguma fenn ci sharia ni dagan na, kon mënuma koo daganal.
ma sof foofu tuuti rek. Saa au delà de ñàkk rafet bi wala nangam sax, dafa xaram.
Ah, dafa xaraam.
Xam nga lu tax? Li may wax ñun ñëpp dañ si d'accord nañ si. D'accord nañ ne réseaux sociaux mbedd la. D'accord nañ si wala d'accord nañ si?
Waaw.
Mbedd la, ñun ñëpp d'accord nañ ko.
Waaw.
Du dëgg. Tey jii ñaari way dencante bu ñu nekkee seen kër, seen biir néeg, di jëkkër ak jabar, ñu may leen si faratas Yàlla, sunna Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bu ñu fa àndee dañuy am tuyaaba.
Ndax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Bu ñu ko defee si place publique bi, bàkkaar la ñuy am, parce que lieu bi day déterminer li nga xamante ni moom moo di fee yi.
Bàkkaar la, waaw. Waaw. Waaw, boobu place publique bi dafa fekk nit ñi di romb ah.
Waaw, mais xam nga tey par exemple tey lam réseaux sociaux yi, xam nga ñun ñi fi toog ñëpp kenn contrôlé wu ko.
Waaw, mais bu ko mënee codé ba moo moment bi mu koy def moom jëkkëram rek a koy gis nag.
Non, du question, mais yow ki la defaral téléphone bi.
Saaneex ñi yàqu ñépp ko dee leen rey.
Mais yéen a ngi wax, mais yéen a ngi wax ci beneen côté ci loo xam ni bu rëccee ngeen di wax, mais bu rëccul nag.
Mais man dama lay dafa xaraam. Xam nga l'islam xiyaas laa lay wax tey jii nii.
Waaw.
Tey jii nii par exemple tey. Moo tax l'islam dañuy wax soxna si bu boroom këram tukkee, utal nañ ko solution.
Bëgg naa laajte de.
Wala moom mu tukki, ñu laaj ko ñaata temps nga mën a toog pour muñ sa boroom kër.
Waaw, loolu Modou Fall wax na ko léegi.
Waaw, yaa ngi dégg. Moom bu dee au delà de 3 mois wala au delà de 6 mois mu ne mën na toog, loolu yàqalu ko dara, fa lillahi alhamdu, amul problème. Mais bu demee ba yëg ne lii mënatu ko toog, mënatu ko muñ, boobaa l'islam may na ko mu jóg def ay démarches bu dee boroom këram bëggul ñëw wala nangam, ñu tas sëy bi.
Man de samay soxna bu ma tukki woon 700 ans, 700 ans, ah, dañuy toog xaar ma parce que dañ maa nopp.
Issa,
Ak lu mën a xew ñoom
Dëgg la.
Issa, te di nga appel
dañuy toog xaar ma ñoom.
Waaw, ñu toog xaar la.
vidéo, da nga leen di woo vidéo.
Dañ maa nopp. Waaw waaw.
Yaa ngi si mbedd mi bu boobaa te mbedd mi wóorul.
Damay wootee, damay wootee, sama yëf la.
Bëgg naa laajte. Waaw, yaa ko moom de.
Maa ko moom, ça m'appartient.
Yaa moom
Waaw,
Oustaz Assane.
crédit,
mais sa yëf la, yaa ko moom.
Aleen yooyu.
Mais l'islam dafa am lu ñuy wax ad daruriyaat alxams.
yaa moom crédit bi, moom portable bi, moom ki ngay woo.
Saa dafa am at yu ñuy wax si jurisprudence fiqh, ad daruriyaat alxams.
Waaw.
Donte la yaa ko moom, amuloo sañ-sañu du def lu ko neex, def si lu la neex. Sa salaire yaay liggéey, ñu la koy fay, amuloo droit def si lu xaram. Loolu sa diina santul.
Oustaz, xaalis nga wax de, beneen la.
Maanaam non, wax dafa am fu ma jëm. Sa xel yow yaa ko moom, amuloo droit jël lu lay tàggale ak sa xel. Sa njaboot say doom lañ, amuloo droit teg leen lu la neex yow.
Ouais.
D'accord nga? Li nga xamante ni itam moom mooy sa diine. Dëgg la, jullit nga, amuloo droit doxale sa diine selon yow, selon yow ni nga ko déggee.
Surtout que vidéo bi day jaar ci ay fil quoi, day jaar ci ay yoon quoi.
Muy xifzu diin, xifzu nafs, xifzul mal, xifzul aql ak li nga xamante ni.
Mais Pape, sa soxna si la lew nga nekk ak moom ci biir néeg bi sax dañoo sopp bu ngeen dee ànd ngeen fay làmp bi.
Mais il faut un peu de lumière, un peu de lumière.
Waaw, foofu oustaz, am na foofu oustaz am na lu ma doon, am na lu ma bëgg a laaj
Ah
Oustaz, un peu de lumière
foofu.
non, dañ ne la ay bu mu yëm, bu mu lëndëm kurus de.
quand même.
Balaa ngay génn foofu, xaaral xaaral.
Oustaz de wax ñu la mu lëndëm kurus de, ngeen mel ni ay woyu.
Sondel wala vees sax foofu mën nañ ko faa taal.
Waaw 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 waaw, oustaz mii nag tamit doo ma libéré ma dem.
Mais oustaz, nga nekk ak sa soxna. Man dama bëgg a laaj nekk ak sa soxna.